Asalaamaaleykum Ndiaga, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu téléspectateur Yoff Média TV, di rafetlu invitation bi, di sant Yàlla bu baax bu ñu fi Yàlla wanale, di wax ne ñu ngi sant seen directeur Jean, di sant sa collaborateur bi moom it, di sant Yàlla bu baax, di nuyu si réalisateur yi. Merci, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Ablaye, ñu lay dalal bu baax El Hadj. Dëgg Yàlla kontaan nañ ci invitation bi loolu, ndax wax dëgg Yàlla ñun nii rek la ñu bëgg di seet ñi nga xamante ni suñu leen oowee dinañu mën a waxtaan loo xamante ni dina jëmale société bi kanam, dina jëmale diine ji kanam. Ñu invité leen fii ngir ñu séq ak ñu waxtaan. Mais fi may jëkkee rek ak yow mooy li nga xamante ni muy gis nañu ko, muy liggéey bu am solo bi nga xamante ni yéen a ngi koy liggéey ci xadara kër Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji. Ngeen ànd ko ak doomam ju tedd jooju nga xamante ni moo di Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Wax dëgg Yàlla ñu koy ñaanal Yàlla moom it liggéey way juróom bi nga xamante ni mu ngi ciy participer ci la nga xamante ne mën na ko ci kenn kàttanam. Yàlla na ko Yàlla jàppale, dooleel ko ba fa mu ko bëgg a yóbbu mu yóbbu ko fa, mu nekk liggéey boobu te liggéey bu am solo la. Ginnaaw bi ngeen ci amee ndigalal kilifa yi muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy bu Serigne Mansour, di taw Serigne Mansour, jiite njabootu Serigne Mansour, mu jëlee ko ci baayam way juróom di jaayam xalifa bi Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour. Ngeen di liggéey liggéey bu am solo bu toll noonu. Ñu bëgg rek xam liggéey boobu nan ngeen ko doore ak liggéey boobu fan ngeen ci toll.
Waa Ndiaga, damay sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne di nuyu le xalif général des Tidianes, rawatina Serigne Cheikh Ahmed Tidiane di xalifa Seydi Mouhamadou Mansour Sy, waaye di nuyu it Mouhamed Lamine Laye di xalif général des Layènes, di sama xarit, di sama papa. Maa ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla na yan bi woyof ci moom.
Amiin yaa rabbi, amiin amiin.
Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yoff Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Dolli fi jàmm, dolli ñu sutura.
Amiin.
Li nga laajte dafa neex a tontu. Ci kaw sëñ Mansour radiyallahu taala anhu bihi amin. Mission ku nekk xam ne ne joxe na ay ndénkaaneem avant mu dem.
Dëgg la.
Parce que li tax ma wax loolu, man bi may dem ci kër googu, bu matul 30 ans it man na 29 ans.
Macha Allah.
Ci kaw Ci kër sëñ Mansour.
Serigne Mansour. Macha Allah.
Te booba xamante ma ak sëñ Abdou mii. Parce que buñ masaan di ñëw, di am ndigalu sëñ bi, di jàpp ci lépp loo xamante ne mu ngi koy liggéey rek. Daanaka sëñ Abdou mii da ngay yaakaar ne taalibe la wala journalier bu ñëw ci kër gi la. Sëñ Abdou mii di suñu sëriñ nii.
Macha Allah.
Waaye loolu lépp mu nekk loo xamante ne lu yéeme la, lu yéemewul la. Li tax mu yéeme mooy ku way juróom préparé woon comme ni mu préparé njabootam gépp.
Macha Allah.
Yàlla def na nag man sama diggante ak njabootu sëñ Mansour du léegi. Parce que man mii di wax ak yow, Yàlla seede ne Cheikh Ahmed Tijane Ibnu Seydi Mouhamadou Mansour moom ma fekk Espagne.
Macha Allah.
Nit ñi di ko nuyoo, di nuyoo, di nuyoo ba egsi ci moom, mu seggi xool ma ne ma El Hadj, ma ne ko Si Malick. Nit ñi jàkkaan sax xaw ma woon booba ndeysaan. Mu nuyu ma ne ma El Hadj looy def fii?
Macha Allah.
Ma ne ko sëñ bi man de, mu ne ma El Hadj ñibbil Sénégal.
Est-ce que
Parce que Khalifa Malick te xaw ma lu mu boobu lu mu ci jublu woon. Bi Yàlla dogalee loolu nag ma wéyee ndigal, rëccu ma ko.
Macha Allah.
Donc tey jii su ma doomu Seydi Mouhamadou Mansour santee loolu, ma ñëw nekkaat ci liggéeyu waajuram, dama koy sant Yàlla.
Macha Allah.
Di sant it Yàlla bu baax ci kaw lépp lu sëñ Mansour daan def ci Ndar ga ma nekkoon. Ah, yaakaar naa bu ñu ma ci woowul li bariwul.
Macha Allah.
Muy liggéey yëpp. Ba bi ma koy fekk Khombole booba nekkagul xalifa. Parce que mbir mu ne dafa am lu ko waral.
Dafa am cëslaay.
Booba nekkagul xalifa. Sang bi Yàlla na ko Yàlla xaraa dina dolli leeram.
Amiin yaa rabbi, amiin amiin yaa rabbi.
Di Mouhamadou Mansour borom daara ja kenn du moom.
Dëgg la.
Gis nga ma jox fa benn anecdote bu ndaw rek. Sama taaw Assou Diop, mi nga xamante ne mooy sama taaw ak Nabu, daanaka am na 29 ans. Te boobu juddoogul. Ma woo sëñ bi ne ko foo dee, mu ne ma maa ngi Khombole, lu xawati mbaa jàmm, parce que man booba seq na ak moom relation boobu. Mu ne ma naa ko fekk Khombole. Bi ma ñëwee Khombole mu yëkki téere jox ma ak ndox. Maa ngi ànd ak Nabou Faye, sama aawa, ak sa magam may mën a fay, ak sama beneen xarit bu jigéen. Bi ñu demee mu yëkki téere jox ñu, ma ne ko docteur yi ne nañ ne kii mënul am doom. Mu ne ngeen baal ma sax ci kàddu gi, billaay ñooñu waxuñu dëgg. Mu ne ko si Malick jaaxle naa de. Mu ne ma takkal lii, na ndaw si takk lii, yow nga naan lii. Pour wan la ne sama diggante sëñ Mansour dafa yàgg. Macha Allah.
Bi loolu amee nag, Yàlla def na ma ko waxee woon mu amee ni.
Macha Allah.
Xale bi macha Allah, wallahi maa ko woo, mu ne ma ma raay sama bopp, mu ne ko maam lu tax ngay wax loolu? Mu ne ma dama xam ne jigéen nga am, ma ne ko tuddee naa ko soxna Astu.
Est-ce que.
Donc Astu Diop moomu tey jii damay sant Yàlla, daanaka dafa jeex takk ci tarixa bi, rawatina ci njaboot Seydi Mouhamadou Mansour. Su ma ñëwaatee ci sëñ bi nag, loolu lépp bu dajaloo ci benn mbir. Donc sëñ bi du caaginu dafa sëy ak sama rakk rek dama fa nekk wala ma am ak moom relation boobu, déedéet.
Dëgg la.
Wallahi bi may nekk ci kër sëñ Mansour, boobu xaw ma sax sëñ Donc nag bu lii demee tey ba moom mu gént maamam, parce que suñu maam Cheikh Omar Fouti dafa waxoon ne xeer wa ca doj wa ca Ngor daañu fa tàllal manaanu wasifa, te boobu xaw moo ne sax dinaa bokk ci ñi koy sooke.
Am na solo. Radiyallahu taala.
Yàlla def nag mu am ay quelques membres, quatre ou cinq personnes yoo xamante ne Yàlla daf ñu dajale, ñu bëgg sëñ Mansour, muy maître Alioune Badara Niang, oustaz El Hadji Malick Ndiaye, ak géomètre Touré, ak Guèye, ak Grand Ndiaye. Bi loolu amee ñu daje xew di waxtaan, sëñ bi am un jour rek mu jox ñu digal loolu, ñu ne nañ ko def naturellement. Te biñ ci décidé it vraiment mu nekk loo xamante ne xadara bu réussir.
Macha Allah.
Ñu ne comme que bés bu jot àjjuma bu ne duñu mën di ñëw di xadara se, léegi nañ koy def mensuellement, maanaam ci at mi nañ fa xadara 12 yoon.
Macha Allah.
Parce que mag ñi ñaanoon nañ ko. Raison boobu daal njaga ma yemandi foofu en attendant ñu xuus bi ci biir. Loolu moo waral xadara bi ñu def ko mensuellement, te bii ñëwit di le 8 incha Allah. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla nañ ko fekke jàmm.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Mu ngi noonu, mu nekk lu am solo laay yaa dégg ni mu ko waxee, muy kër Serigne Mansour ba mu te ni mu ngi nekk Almadi, nga xamante ni bari na loo xamante ni Serigne Mansour daan na ko liggéey tarixa bi, bari na ci lu ci bari foofu la ko defee, foofu ci Almadi. Mu nekk bërëb boo xamante ni bërëb bu leer la, bërëb bu ñaanukaay la, bërëb bu ijaaba la. Ka fa nekk tey jii yor xadara ba di doomam di Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin bu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour. Fekkente ne am nga loo bëgg a wax ak suñu invité rek, ma bàyyi la nga wax.
Waaw, dañu koy nuyu El Hadj, ñu ngi lay nuyu sama doom baay. Waaw, am nañ mbégte bu baax si dalal la ci plateau bi, waaye itam lu am solo yi nga xamante ne ni tey dégg nañu ko ci kàddu yi. Ndiaga sa dama dégg mu wax ci ki nga xamante ne nii mooy Serigne Abdou, di seen Serigne ñoom, waaye itam doon ku woyof. Moo tax yaakaar naa ku mel noonu rek war nga xam ne say wéjur dañ la waajal, ndax àdduna day dox. Ñoom ñi nga xamante ne ni ñooñu mag dañuy jiitu. Maanaam li nga xamante ne tey moom mooy relève dafa am solo, te boo ko waajalul nit am na foo xamante ne nii boo fa tolloo, boo moytul di nga am lu la naqari si sa njaboot. Waaye bu la Yàlla cëralee doom yu mel nii, comme qualité yi ñu dégg yi nga xamante ne nii tey El Hadj wax na ko, yaakaar naa am nañ yaakaar bu baax que ne flambeau bi nga xamante ne ni ñoom dañu ko porté, incha Allah dinañ ko yëkki mu kawe. Ñu bàyyi la nga wéyal ci question yi ndax ñu mën a
am solo li nga xamante ne moo di Ablaye. Waaye man fi ma jëm moom rek mooy comme ni nga ko waxee, ku ne xam na ni xadara ma mu ngi nekk diggante, mu ngi nekk ajjuma, diggante bu ñu jullee tàkkusaan ba ñuy julli timis, suñu paree heure xadara bi jeex na. Waaye mbir moo gis, jàpp naa ni mag ñi ñoom seen mbir lépp lu mu ci mën ci doon duñ ko yemale ci xadara rek. Jàpp naa ni bu ñu paree dem, parce que bëgg na tamit nit ki fépp fu muy nekk di fa yëngatu, mu am ay projet yoo nga xamante ne nii da koy tenir ba ci wàllu àddunaam moom léppam man ci jeg, wàllu àlaaxiraam tamit léppam man ci jeg. Est-ce que mbir mi foofu noonu xadara bi ci comité d'organisation bi nga xamante ni yéen ci ngeen nekk ci biir, di ngeen ko yemale ci chaque benn ajjuma ci weer bi ñu ñëw xadara, buñ paree tas dem, wala am na ay projet yoo nga xamante ni bëgg ngeen ko fa ngir lu gën a suqali kër gi, ngir loo xamante ni taalibe yi dinañ ci mën a jàpp ba lépp loo xamante ni jëm na seen wàllu àdduna ñu mën ko réussir ak seen wàllu àllaaxira?
Waaw Ndiaga, dama lay remercier encore à nouveau, di sant Yàlla bu baax. Laay di lay remercier wey, sa contribution rafet na, am na solo trop. Di wax ne Ndiaga, saa yi ñu xadaraa ba pare dafay am waxtaan.
Macha Allah.
Waxtaan bi dafay dugg ci diini ji, rawatina tarixa bi. Dina sëñ Abdou, ku nekk xam na ne intellectuel la, parce que def na université, am na licence am. Bind na ay livres yoo xamante ne 313 hadith du prophète.
Macha Allah.
Décortiqué na ko, defar na ko d'une manière boo xamante ne vraiment mu ngi ci livre bi ak yeneen ak yeneen yoo nga xamante ne def na daal sept livres. Pour le moment trois yi ñoo génnagul. Mais incha Allah am na aussi ay pensées du jour yoo xamante ne à chaque fois dañ koy def foofu, muy annuellement, muy mensuellement, di waxtaani aussi tarixa bi dëgg dëgg dëgg, ku ci nekk ak noo war a mel. Loolu rek sax am na ci loo xamante ne buñ ko ci waxee war na doy fitna. War na doy rek ci firnde. Almadies gee mu nekk, ku nekk xam na ne alentour yu ko jege yépp Amu ci fenn foofu jumaa nekk wala jàkk joo xamante ne di nga fa dégg kalimatu laa ilaaha illallah. Bu ñu bëggee julli, à part jàkk bu ndaw ba fa nekk, dañuy dem jàkkay Pape Diop, jumaa Pape Diop la ñuy dem, da ngay jéggi tali bi dem ci jumaa ji. Donc jumaa ju mel noonu, bu ko defee, bu fekkente ne Seydi Mouhamadou Mansour radiyallahu taala anhu bihi amin dafa sos jumaa ju mel noonu, ba ko fa, yaakaar naa ne bu dee ne Yàlla rek taxoon jóg mbiram, incha Allah lii tànk yi muy doxee nii dafay firndeel ne moom objectif am, macha Allah, atteindre na ko ba wuyu ji boromam. Mu des nag njaboot gi mu fi bàyyi.
Macha Allah.
Xadara bi, Yàlla seen na li may wax ci télé laay waxe, bi ma ci waxtaanee ak Cheikh mi nga xamante ne muy xalifa Sëñ Mansour, daf ma wax na ma hélas loolu de dafay taaral kër gi, dundal kër gi.
Sëriñ Mansour. Macha Allah.
Donc muy lu ñu rafet. Ma ciy sant Yàlla aussi, di ci sant aussi sëñ Habib, di ñaanal aussi seen frère Jamil Ibnu Seydou Mouhamadou Mansour, Yàlla na ko Yàlla xara àjjana moom it dolli leeram. Di ñaanal soxna Asi.
Macha Allah.
Vraiment famille bi daal yaakaar naa suñ ci limee seen Cheikh rek daanaka lim nañ ñëpp. Terewul nag di wax barka démb dañuy seeti xalif général des Tijanes. Bi ñu demee sëñ Moustapha Ibnu xalifa bi moo ñu recevoir. Bi mu ñu recevoir mu jàjjaat ñu ci li nga xamante ne ñu ngi koy def ci activité yi jëmale ci tarixa bi, rawatina Tiwaawan.
Macha Allah.
Wax ñu ne vraiment daal fi ñu nekk nii, lii ñuy def foofu la mag ñi tegoon seen tànk. Donc ñoom suñu gisee ku leen ki tegal seen tànk, rawatina ku bokk ci kër gi di surtout Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu bi amin, dañ koy sant Yàlla, muy lu ñu rafetlu. Waaye daal saa yi ñu xadaraa ba pare dina am waxtaan wu am solo, comme na nga fay teewe yow. Yëkkati bayit ya nga fay yëkkati dafa am solo.
Macha Allah.
Oustaz El Hadj Malick Ndiaye mu nga fa, daf ciy waxtaanee ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne ay dañ fay wàllisi, te bu ñu ñëwee dañuy rafetlu loolu. Di gërëm nag waa Almadies yëpp, parce que alentour bi xamuñu woon ne sax borom kër yooyu am nañu bëgg ñuy xadara xadara bu mel noonu ca kër ga. Ba moo tax saa yi ñu ko dooree rek ñoom ñëppay bàyyi seen yitte ñëw assister xadara bi. Waaye gàcc ngaalaama soxnaa mi, parce que tey jii kër bu baaxee mbaa mu rafet dañ koy sant soxna yi.
Dëgg la.
Parce que bu nit ñi mënee dem ba mën faa toog dafa gis loo xamante ne lu rafet la, te lañ lu ñu fa jëlee di ko yóbbu rek ak teraanga la ak lu rafet la neex a gis. Ñu ngi koy gërëmee soxna yi, rawatina nag soxna Aïssatou Diop Ibnu Seydi Mouhamadou Mamadou Ndoye Diop ak Adja Xari Mbaye dëkk fii ci Yoff. Sëñ bi di ko denc ci fartas Yàlla sunnat Muhammad, di ko ñaanal moom it mook soxna yi fa nekk képp, Yàlla leen Yàlla defal jàmm, may leen fa gudd fan.
Amiin yaa rabbi, amiin amiin. Mu nekk lu am solo, waaye mu mel ni rek am na lu fa Serigne Mansour tàmbali woon. Muy juma. Est-ce que xalaat yi bokk na ci bis ñëw tamit ngeen jël mbalaan moom ngeen jëlal ci kër gi yóbbu ko foofu ci juma ji nga xam te ne Serigne Mansour tabax na ko fa?
Waaw, loolu bokk na ci projet yi.
Macha Allah.
Daanaka soo xoolee sëñ Abdou, loolu mooy projet faaram, parce que fi papam tegoon tànkam fa lay fas yéenee teg tànkam.
Macha Allah.
Barke démb bi ñu ko invité université étudiants yi, parce que moom étudiant la woon, def na université des années ba am fa licence am. Wax na ko ne leen ne tey ji su ma amoon lu ma gënal bu àjjuma jotee jumaa ji fees sel, mais du ñu xaar ba jumaa ji pare ñu fay doo fa julli wala ñu fay door a lal manaan. Mais comme que le 8 bi dañ ko jagleele étudiants université yi UCAD, incha Allah ñoom suñu ñëwee daañu waxtaan ak ñoom ci ndigalu Cheikh Ahmed Tidiane Sy Ibnu Seydi Mouhamadou Mansour, parce que lépp loo gis dafay am njiit laay, te njiit laay loolu nag dañu koy sant Yàlla, parce que seen Cheikh lu mu ci mënti nekk rek Yàlla xam na ne ba barke semaine passée bi ma woowee ñu ciy waxtaan dafa rafetlu la nga xamante ne ñu ngi koy def ca kër ga.
Ahmed Tidiane Sy, borom daara ji. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te ñu xamal nañ ko ne ko sëñ Abdou suñuy sëriñ, yaay sëriñu sëñ Abdou, xalifa bi mooy sa sëriñ, waaye ñun hiérarchie bi ñuy topp yéen ñépp yéenay suñu sëriñ.
Macha Allah. Dëgg la, dëgg dëgg la.
Donc muy lu rafet, di gërëm daal vraiment waa Tiwaawan ñi nga xamante ne tey jii kontaan nañ ci loolu ba di ñu éppalu ngir tarixa bi ak diine ji rawatina jëm kanam, macha Allah.
Macha Allah. Laay bu fekkente ne am na loo bëgg a wax moom bàyyi la nga wax.
Wax njege sa man de damay toog di jàng ndax yaakaar naa suñu mbokk Tiijaan yi, man moom li ma leen nawee bokk na ci dal gi, bokk na ci nangu gi, nangu kilifteef.
Kilifteef.
Waaye itam ñoom ñi nga xamante ne nii tey ñoo yor xadara bi fële ca Almadi, dañu nekk ci ab sas ndax dañu nekk ci zone boo xamante ne nii zone jaamukaay Yàlla la, waaye caaxaan moo fa ëpp.
Nga fopp.
Caaxaan moo fa ëpp ndax boo xoolee li ko wër, Daanaka lépp ay boîte de nuit la ak yooyu. Ku fa saxal lu mel nii, yaakaar naa ba léegi nga am ndëgër laay boobu. Yaakaar naa ci li nga taxaw dëgër na. Te itam ñoom dañ leen di ñaanal Yàlla yokk leen ndëgër laay bu baax a baax a baax a baax. Ndax foo xamante ne nii mbiri caaxaan rek moom moo fa ne. Nga bëgg fa ñëw taxawal fa tawxiid, taxawal fa baatu laa ilaaha illallah, yaakaar naa Ndiaga Issa loolu moom c'est à apprécier te c'est à encourager franchement.
Macha Allah, mu nekk lu am solo, mu nekk bërëb boo xamante ni ma li ma fa gën a gën a gën a gën a impressionné mooy li nga xamante ni mooy kër Serigne Mansour bi ne Almadi. Ndax El Hadj, boo déggee kër Almadi, da nga ko yóbbu ci dimension boo nga xamante ne nii da nga naan ka fa nekk àdduna lay dund. Mais wallahi bi jour bi ma jëkkee dugg kër Serigne Mansour, dama santaat Yàlla. Ndax Serigne Mansour amul lu ko Yàlla mayu, mais mu ngi won nit ñi ni lu taalibe taalibe ko gën. Serigne Mansour bëggoon kër ga mu mel ni panaal, wallahi mu def ko ni panaal. Mais jàngale na fa jàngale bu rëy, mooy boo duggee kër gi, boo nee bëri ci bi, da nga fi yëg Yàlla, doo fi yëg àdduna. Terewul mu ngi ci kër gu confortable la, kër goo am te lu mu war a am am na ko. Mais boo dugg see ci kër gi, wallahi da ngay yëg Yàlla ngir façon wu tabax bi ñu ko tabax. Muy wane ni àdduna, li Serigne Mbaye Abdou di wax naan Serigne Mansour moom moo dëddu àdduna, ndax dafa jekku àdduna ba pare doo koo dëddu. Waaye yenn yi dëdduwoo àdduna de, da ngaa amul pexe, moo tax nga da ngaa dëddu àdduna. Waaye àdduna ku dëddu dëgg mooy ki ko jekku ba pare doo koo dëddu. Te Serigne Mansour dafa jekku àdduna, Yàlla may ko lu ne ci àdduna, mais mu dëddu àdduna. Moo tax bi ma duggee ci kër gi damay fay yëg Yàlla, yëguma ni maa ngi ci foo nga xamante ni nii luxe laa fay dund, mais maa ngi fay dund Yàlla. Loolu bokk na ci li ma gën a impressionné ci kër gi. Mais El Hadj, mu nekk loo nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñun tamit dañ leen di encouragé, parce que tamit liggéey bu ñu toll noonu kër Serigne Mansour du liggéey bu yomb, du liggéey boo nga xamante ni liggéey bu yomb la. Mais man fi mu bëgg ñu ñëw ci rek mooy tey jii nii xadara bi ngeen ko tàmbalee ba léegi, lan nga ci mën a tirer comme bilan boo xamante ni nii positif na?
Waaw Ndiaga, xadara bi bilan bi yëpp c'est positif, parce que Kalimatu laa ilaha illallah Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Nee nañ ne benn salaatul fatiha foo ko jàng rek am na yiw ba at ma dellu si. Rawatina rek nga nekk fa di fa def zikrullah ak lañ fay jàng lépp ci Alxuraan, di ko fa jàngee ci jëm ci bayit yi nga xamante ne suñu maam Cheikh Seydi Hadji Malick bàyyi na ko fa. Mais Ndiaga, li yéeme du lool. Kër gii Sëñ Mansour daf ko fonkoon lool sax. Bari na li mu daan recevoir kilifa, fi la ko daan recevoir, te pourtant bari nay kër, macha Allah. Ku ne xam ne am na fu ne kër. Mais bii yamul woon nag benam ci këram yi, parce que jumaa ji mu fa sant nii, xamoon na ne fii bérébu fala, mais fexe na ba implanté fi jumaa ji. Ñu ne suñu objectif mooy atteindre li sëriñ bi bëggoon. Te macha Allah Yàlla ñu ciy jàppale. Comme ni ko sëñ Habib waxee, lu liggéey jumaa ji mu ngi fi. Lu liggéey jumaa ji mu ngi fi, mais ñun taalibe yi ñoo bëgg nit ñi barkeelu ci.
Macha Allah.
Ñu ànd ak communauté bi yëpp, communauté musulman bi yëpp.
Macha Allah.
Def fi jumaa ju mel noonu.
Macha Allah.
Sëñ bi laay dafa wax lu am solo. Gis nga boo nee Almadi rek pawukaay la ñuy xalaat.
Dëgg la.
Te it mooy li am.
Dëgg la.
Parce que soo ko dépassé à 100 mètres, fa la boîte de nuit yu commencé ak restaurant yi nga xamante ne lu ne lañ fay jaay. Ngeen baal ma ci wax ji. Li waral ñun ñu sant Yàlla ci côté boobu. Du ma ne dañu dëddu àdduna de, déedéet, dëddu ñu àdduna de, parce que ñu ngi ci kaw àdduna. Waaye li am solo mooy la ñu fa saxal ba mu sax nii ba kilifa yi apprécier ko, doy na sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Parce que àjjuma bu ne ñu ngi fay def xadaratu juma, te xadaratu juma bu dëggoo ci yow, soo ko defee àjjuma ba beneen àjjuma ñëw, boo ci gisul dara, bu lee boo nga dem yees su jiwaat.
Dëgg la. Dëgg la.
Dafa wolof nag dafay wax ne ku bàyyi tan mu nekk ci sa kaw mbokk di ko yàpp, bés boo ko dàqulee su paree ci tan bi ci yow la jëm.
Dëgg la.
Te loolu wax bu am solo la. Donc nag ñun jullit yi ñoo war a jóg taxaw. Waxuma sax tarixa bi rek de, à l'unanimité tous les musulmans war nañ fexe ba fépp bépp béréb bu nekk ci kaw suuf fii, rawatina Sénégal, rawatina nag Almadi, ñun war nañ fa mën a saxal baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Donc nag suñu ñëwee ñu defal ñu benn jàkk ji nga xamante ne fondation def nañ fondation bi, am na élévation ba ñu teg seen dal ba def lépp, finition moo ci des, ñun dañuy sant Yàlla.
Macha Allah.
Donc ci biir loolu nag, ci contexte boobu nag, vraiment ba ñu sëriñ bi joxee ndigal ci li mu gis maamam sant ko ko ci gént, mu wax ñu ko, moo tax ñun détermination lañ ciy demee. Waaye nag détermination ba ku nekk xam ne lépp looy def ci réew da nga ciy waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy kilifay réew mi. Kilifay réew mi en l'occurrence dañ ciy gërëm monsieur le préfet Mohamed, parce que jour bi ñu jëkkee ñëw wax ko ko, vraiment daf ñu yombal mbir yi.
Defal ñu benn autorisation boo xamante ne pendant un an, chaque fin du mois am nañ autorisation def fa suñu xadara.
Macha Allah.
Mu di ko rafetlu lool. Bi ñu jógee ci loolu aussi, dañuy gërëm voisins yi nga xamante ne di leen sant ñoom it. Saa yi ñu wootee maanaam rek suñu ko lalee rek da ngay gis ñuy dugg. Yow seetlu nga sax loolu. Te bu ñu paree dinañ taw saafonteeg nit ñi, gën jaa saafonte door a dem. Waaye kenn du suñu soxna yi. Ñi nga xamante ne macha Allah su xadara bi ñëwee, ku man beñe da nga indi, ku man boisson da nga indi, ku man ndox da nga indi, ba kenn mësu fa ñëw xadara génn te gàddoo fa mbuus moo xamante ne tey jii boo fa demee boo dem njaayeen dina la doy reer.
Macha Allah lii, macha Allah, mu nekk loo am solo.
Donc nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Waaye ndeg kenn du yow it, parce que mooy li ma wax sànq ci mbokk rek, yow da ngaa baax lool macha Allah, di kenn ci famille bi.
Non, yéen a baax yéen la.
Parce que tey jii bu fekkente ne lu mel noonu dafa am dugg ci kër gi, ñu jàpp ci niñ ci jàpp, da ngaa ñàkk ki ñaan.
Loolu moo
Lépp looy def bu xadara bi amee mbaa mu jot, di nga bàyyi li ngay def ñëw ànd ak ñun ñu xadara.
ah loolu loolu moo nu war, loolu moo nu war, moo nu war,
Bu ñu paree nga jël micro bi taggal ñu fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax fa wax ju rafet.
loolu moo nu war, loolu moo nu war, loolu moo ñu war.
Te li ma ci gën a neex encore, bari na ñuy ñëw ci xadara bi, suñu paree dañuy dem xuntuma.
Dëgg la,
Te loolu lépp dafa bokk ci ay jàngat yoo xamante ne da ngay toll benn niveau ba nga xamante ne certes di nga am péete, waaye da ngay yemale ñëpp.
dëgg la. Diine rek mooy moom, mooy dëgg. Diine rek mooy dëgg.
Mooy dëgg.
Diine rek mooy dëgg.
Te lu dul diine rek du dara. Laysa laha min dunillahi kaasifa.
Wallaahi dëgg la, wallaahi dëgg la, dëgg la.
Lu dul Yàlla rek nen te lañ fay defit Yàlla kese la.
Daan kese la.
Waaw, donc nag daal loolu daal xam naa ne
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Xam naa ci question mujj bi may jeexalee ak moom rek, mooy ku nekk xam na ne ku ne Almadi ni Ngor ni Wakaam ni Yoof. Est-ce que fexe ngeen ñi nga xam te ni ñoo ne ci alentour yooyu dëkkee bërëb bi, nu ñu yëgee boobu liggéey bu am solo boo xamante ni yéen ko liggéey biir kër Serigne Mansour ngir ñu mën a ñëw jege si bokk ci liggéey boobu?
Waaw, d'accord. Loolu moom dañ ciy sant Yàlla. Man di benn éclaircissement bu ndaw rek ci côté boobu. Gis nga waa xadara Yoff bi, informé nañ leen bi ñuy jëkk def première édition bi.
Macha Allah,
Ñu jël nag responsabilité bi jox ko Pape Malick Diop ak Mbaye Saare Mbengue.
dëgg la.
Ñoom ñaar ñooñu ñooy suñuy relais ci daayira yi. Ñun nag comité bi dañu nekk ci beneen wàll boo xamante ne ku ci nekk dafa am luñ la dénk.
Luñ la dénk.
Parce que sëriñ bi daanaka dafa bari yoo xamante ne dañ ko war a doxal te yemul ci xadara bi rek.
Dëgg la,
Parce que fépp foo xamante ne ñun war nañ fa teg suñu tànk ci ndigalam rek, dañu fay ànd ak moom.
dëgg la.
Bàyyi ñu Touba, ñu ngi waaj a ñëw Tiwaawan, ñu ngi waaj a ñëw Laayeen, bàyyi ñu Kaolack, bàyyi ñu Touba, bàyyi ñu fenn.
Macha Allah,
Fépp foo xamante ni sëriñ bi joxe na fa ndigal, ñu demal ko fa ànd ak moom rek. Macha Allah, ci tànk yooyu la ñu nekk.
macha Allah.
Li nga xamante ne nag mooy programme information xadara bi, ku ne xam na ne Pape Malick sama rakk, macha Allah, lu jëm ci xadara bi moom lañ ko bàyyi lekk mook Mbay Saari.
Dëgg la,
Bu ñu ñëwee ci jigéen ñi, dañuy wax Abi Guèye bu ndenaat ak Adja, ñooñu ak keneen koo xamante ne Amérique ñoom Joor Kare ngi ci, ñeneen ak ñeneen ngi ci, ñoom xamante ne ñoom daal ñoo xool ci seen biir di jéem a waxtaane affaire bi nag. Ni mbiru nit di xaar ñu woo ko, mbiru Yàlla wala nga nekk ci tarixa bi doo sax xaar ñu yëgal la wala kii.
dëgg la.
Man pour man lépp loo dégg lu jëm ci diina rek bokk nga ci, war nga xëy dem ci, war nga jóg def ci, war nga jóg wax ci.
Nga war a salaat. Dëgg la.
Te loolu macha Allah détermination bi lañ ci nekkee. Waaye di gërëm maître Niang, Alioune Badara Niang, ñu ngi koy gërëm bu baax moo ki soxnaam.
Macha Allah.
Di gërëm it oustaz El Hadji Malick Ndiaye, vraiment di gërëm aussi Guèye, di gërëm géomètre Touré, waxoon naa ko sànq moom it lépp loo xamante ne soxna nañ ko ci wàll woowu rek taxawal nañ fi taxawaay bu rafet.
Malick Ndiaye.
Waaye nag jaga bu ma laa terminer, damay gërëm sama wayjur di ko ñaanal, muy El Hadji Mamadou Ndoye Diop, tafsir Alxuraan, sëriñu daara, di bilaal, di imam, di ko sant bu baax. Yoon wi mu ñu teg nii baraay bi fekk ñu ci, dafa fekk mu tegoon ñu ci bu yàgg.
Dëgg la.
Donc yàgg gi ñu ci teg nag Yàlla na ko Yàlla saxal, Yàlla nañ ci Yàlla lafal cat.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Di gërëm it vraiment suñu yaay, di ko ñaanal wér moom it fa mu tëdd, di Adja Xari Mbaay, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko fan wu gudd, wéral cër yi.
Dëgg la. Amiin yaa rabbi, amiin, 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 amiin.
Di gërëm it vraiment waa Yoff Média TV, di kontaan ci yéen. Laay maa ngi lay sant bu baax, gis naa professionnalisme bi. Njaga moom dañ koy bàyyi ak Yàlla rek.
Macha Allah.
Moo tax sa jàng yi boo ko organisé lu ma jàpp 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 fu ma fekk danaa bàyyi lépp ñëw teewe ko.
Dëgg la, ndeysaan, da nga baax rek, da nga baax rek.
Kontaan nañ trop ci yow.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye nag di gërëm Sidi Ahmed Mbaye, Sidi Ahmed mu Alaaji Daaw Góor, dama koy gërëm di ko sant. Di gërëm it Pape Abdou Aziz Sy Ibnu Ndiol Fouta, parce que xam nga man mu xeebu mii, tant fu tant nekk ci àdduna, xanaa ma bañ a ne ñun ci tant bi.
Dëgg la, sama sëriñ.
Su ma nee ñun ci tant bi daañu indi loo xamante ni c'est passé il y a de cela 30 ans, parce que ñoom ba may xamante ak ñoom 7 ans la ñu amoon.
Dëgg la, dëgg la.
Donc su ñu demee tey bi sàmm wëllëre woowu boole kook Man damay bañ sax ne léegi li ngeen sol rafet na, parce que su ma nee li nga sol rafet na rek, dañ ma naan su ngoonee ma yónnee la ko.
Macha Allah.
Moo tax damay daw loolu léegi, waxatuma leen dara.
Macha
Mais ni ma waxee waa El Hadj, sa ñëw dina ñëw envoyé sa mesure, ma dinaa leen ko envoyé. Donc ñooñu ko la yéene def, waaye loolu lépp nag dafay jublu ci ne booy def defalal Yàlla.
Macha Allah. Kese.
Yàlla rek a fay, maa inda yoon, maa indakum yan fadd wa maa inda laahi baaq.
Wallaahi, wallaahi.
Gis nga booy jëf, jëfal rek, pay ga du sa problème. Kon mbiru Yàlla la, parce que li ci ñun dafay jeex, waaye la ci Yàlla du jeex moom.
Dëgg la.
Njaga daal foofu daal laa leen di tàggoo, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Macha Allah, Jërëjëf.
Barakallahu.
Mu nekk lu am solo muy El Hadj Diop. Ñu dalaloon ko fii ngir lan xadara bi nga xamante ni mooy xadara Serigne Mansour bi nekk fii ci Almadi, te ka fa toog nekkal ko fa di doomam di Serigne Abdoul Aziz Al Amin, ci ndigalal kilifa yi Cheikh Ahmed Tijani ak ay rakkam ak xalifa bi Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour. Ñu koy ñaanal gudd fan ak wérle ak mbooleem njabootu Cheikh Seydi Hadj Malick gépp ak mbooleem njabootu diine gépp, bàyyiwuñu kenn. Ku ci nekk rek fa nga nekk amee samp mag rek, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla dëgëral. Ñu doon waxtaan moom ci xadara bi nga xamante ne samp nañ ko foofu ngir dundal kër ga, ngir dundal waxu Cheikh Maam Cheikh Omar Foutiyou. Fii ma nekk ci alwa ba doj wala may seen ca Ngor.
Wallaahi.
Tariqa bi doomi Faawa doole jaa ko fay àggale. Naasiril xaq bil xaq ji di riir. Kon loolu bu ñu jógee taxaw ñu ngir dëggal waxu Cheikh Omar boobu, Yàlla na leen ci Yàlla jàppale, Yàlla na leen ci Yàlla defal sutura, defal leen ci succès. Xam naa ñàkkul ni beneen yoon dinañ ko fi invité.
Mais Njaga, Njaga, baal ma, baal ma, maa ngi jégalu, dama bëgg rek nga joxewaale annonce bi le 8 août.
Incha Allah.
Bii ñëw. Incha Allah la ñuy def xadara bi.
Incha Allah.
Parce que weer wi ne nañ koy def benn yoon.
Dëgg la.
Loolu rek laa ci doon yokk daal, nga paasal ma message bi rek.
Incha Allah.
Certes maa ngi koy jàllale. Waaye daal ne la bir na rek sa programme la yow.
Incha Allah.
Le 8 août sa Almadi.
Incha Allah.
Ñu ngi xaar ñëpp nag.
Incha Allah.
Jullit yëpp ñu ngi leen di xaar.
Incha Allah, noonu lay demee comme ni mu ko waxee rek, le 8 août incha Allah ñu ngi jëm foofu ci Almadi ngir lan xadara bi nga xam te ne dañ koy amal chaque weer ci benn ajjuma incha Allah bu soobee Yàlla. Ajjuma bi jëkk ci weer bi moom la ñuy jël dem kër Serigne Mansour bi ne Almadi ñu def fa xadara. Waaye le 8 bii nag dañ ci am invité yoo xam te ne invité wi spécial la, muy waa université di ndongo yi nga xam te ne ñoo nekk UCAD Di fa jàng ak Ahmed Fall ak Tijani yi.
Ahmed Fall ak Tijani.
Ñu ñëw kër Serigne Mansour bi ne Almadi, ñu fas yéene faa def xadaratul juma. Kon ñu ngi ciy invité ñëpp, bàyyiwuñu kenn, rawatina ñu dëkkee Wakaam, dëkk Ngor, dëkk Yoff, nga xam te ni ñoom la ñëpp di fekk si. Kuy am ay gan rek da ngay ñëw teeru leen. Kon ñu ngi oo ñetti dëkk yooyu ñu bokk koog Ndakaaru yëpp incha Allah le 8 août bii incha Allah kër Serigne Mansour bi ne ci Almadi ñu daje fa wax, def suñu xadaratul juma. Bu ñu paree waxtaane suñu diine, waxtaane suñu tarixa ngir ñu jëriñu ci àdduna, jëriñu ci àllaaxira. Mbokk yi, tey lii lañ leen indiloon ci seen quatrième numéro le débat du matin di amee fii ci Média Info TV. Ñu koy amal saa su ne bu li nga xamante ni mooy lundi jotee jàpp jeudi, de 11h à midi et demi ou de 11h à 13h, ñuy waxtaane lépp loo xamante ne actualité la, laal bépp couche boo nga xamante ni yaa ngi ci biir réew mi rek, ñu nga xamante ne bu ñu ko waxtaanee mu jur njëriñ, ñu waxtaanee ko fa ngir lan njëriñu askan wi, ngir lan stabilité wu réew mi, ngir lan jàmm réew mi, ngir lan lu suqali économie réew mi. Ci lépp loo xamante ne bu ñu ci waxtaanee moo jëral réew mi njëriñ rek, dinañ ko fi waxtaanee. Xam naa Ablaye, dama lay bàyyi rek nga tàggoog mbokk téléspectateurs yi ñu doon seetaan.
Waaw Ndiaga Issa, macha Allah, ci kàddu yu am solo yi nga xamante ne nii wax nga ko léegi, di am mbégte bu baax rek, comme ni ñu koy waxee chaque jeudi moom yaakaar naa mbégte la ñu fiy jógee. Jeudi tey bii moom daf ci raw ci am mbégte lool di dalal El Hadj Diop mi nga xamante ne nii moo nekk ci comité d'organisation xadara kër Serigne Mansour bi nga xamante ne moo nekk Almadi. Waaye itam di fàttali ñëpp seen programme bi nga xamante ne nii amal nañ ko le 8 août 2025 fële ca Almadi, incha Allahu rabbi, di xadara boo xamante ne bu am solo la. Waaye itam ñuy fàttali mbokku jullit yëpp ne bu ñu paree dinañu waxtaan ci suñu diine, waaye itam dinañ fa jukki lu li nga xamante ne nii tey moom mooy ay xadis yi nga xamante ne nii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko bind, di ko wayal ñëpp ñi nga xamante ne nii tey ñëw nañ ci mbir mi ngir ñu mën a yóbbu dara loo xamante ne nii tey ci seen xol. Waaye itam ñuy fàttali rek ne aussi ñu jar a jàppale lañ aussi, lu si mel ni tey ji télé bi nga xamante ne mooy Média Info TV, ñu ngi leen di xamal ne aussi ñu ngi seen ginnaaw ci bés bi, incha Allahu rabbi. Ndiaga Issa, comme ni nga ko waxee rek, moom damay ñëw taxaw si moom tuuti, ndax wax dëgg Yàlla, wax sa baaxu waaye du wàññi si sa baax dara. Te itam te seede yëpp benn la, képp ku fi mën a toog rek seede boobu ngay def ci moom. Kon ñun ñi nga xamante ne nii tey moom mooy suñu doyen ci mbir mi, maanaam wàccee na boppam mais taxul mu tolloo ak ñun. Ndax ñun itam lu ñu doon ay xale itam xam nañ cër boo xamante ne nii dinañ ko jël jox ko.
Nit te moom yaakaar naa li mu ñu wan muy man ak sama collègue yi fi nekk yépp, moom moo ñu féete mag, waaye dafa mel ni daal ñun ñoo ko mag. Ndiaga Issa, ñu ngi lay ñaanal, waaye itam duma la bàyyi nga tëj plateau bi te suñu yaay tey la bésam.
Macha Allah.
Dañu ko war a souhaiter joyeux anniversaire. Yaay booy, ñu ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire.
Amiin.
Di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér. Ah, sa doom ji ku la bëgg la. Seen beneen numéro waxtaan le débat matinal.
Incha Allah, mu ngi noonu laay mu nekkoon Ablaye moom muy kenn, parce que tamit nit koo xamul noo koy def na mu la def moo tax. Waaye wax dëgg Yàlla, cër bu ngeen di wax ci man rek bi ngeen ma jox moo ko ëpp, ndax wax dëgg Yàlla man duma dara, manuma dara, benn lo lam du yëngu, benn loxo du tàccu. Kon liggéey bi mën a yéwén lépp, yéen a ci jàpp, yéen a ma dooleel. Waaye di leen wax ni rek macha Allah, Yàlla ñu Yàlla gën a jàppale, dàqal ñu seytaane ba fi nga xam te ni bëgg nañu Média Info TV àgg fa, ñu eggale ko fa ci loo xamante ne anam yu rafet lay doon. Comme ni nga ko waxee rek, du ma jeexal te tudduma koo nga xamante ni mooy kenn ci man. Mu ngi noonu, moom ngeen di seen noonu ci écran bi.
Macha Allah.
Muy sama yaay di Adja Awa Seck, nga xamante ni yaay ju neex a tiitaroo la. Yaay la joo nga xamante ni fàqal nañu yoon woo nga xamante ni amuñu sens interdit Ndakaaru, amuñu sens interdit Thiès, ngir lan? Baax gu mu baax, ngir lan? Bëgg gu mu bëggoon suñu wéjur ba xëy jébbal ko boromam des ak ngorom. Kon Seck Badié, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla jàppale ci biir ak ci biti, Yàlla na Yàlla méngoo say mbir. Di la souhaiter joyeux anniversaire yaay booy, dundal loo dund duyul, sa dund gi am na njariñ. Wax dëgg Yàlla, Adja Awa Seck muy yaay joo nga xamante ni yaay ju neex a tiitaroo la, muy yaay joo nga xamante ni fi ñu ko def Yàlla rek moo ko xam na mu toll ca moom. Kon Yàlla na ko Yàlla gën a dundal, Yàlla bàyyi ko suñu kanam mu di ñu gunge, ñu di ko xoole waajur wa Mamadou Sey. Yàlla na Yàlla gën a yokk ay leeram moom it, Yàlla yeesal yërmande ci kaw. Waaye suñu yaay ji daal, wax dëgg Yàlla, nañu ko ñëpp ñaanalal Yàlla. Képp kuy seetaan émission bi rek gis image bi, maa ngi lay ñaan nga ñaanalal ma sama yaay ji, Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, ba lépp bu mu liggéey rek suñu kër bàyyi Yàlla fay ko ko bala mu wuyu ji boromam ci kàttanam ak man-manam. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat yi ñëpp, di leen ziyaara. Waaye du ma fàtte ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci régie bi, ñi nga xamante ni mooy ñi yor caméra yi nga xamante ni duñ leen gis ñoom, waaye bu liggéey bi matee ñoom la. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax baax, di jaajëfal bu baax le directeur général ki nga xamante ni moo di Ousin, di ko ñaanal Yàlla mébét yi, xalaat yi, Yàlla na ko Yàlla yeggaleel ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. El Hadj, yow ñu lay gërëm di la sant. Ku ne xam na ni am na yeneen ñu lay xaar, waaye bëgg mbokk ak bëgg sagal mbokk moo tax bi ñu la invité nga bàyyi sa yitte yépp ñëw. Ci 2 fan lañ la ko wax, bu la neexoon nga ne ngeen ma ko yéex a wax, waaye dama la ko wax rek nga ni ma kat am naa ay rendez-vous, mais du ma la bañal loolu, dinaa ñëw ba pare doo ko dem samay rendez-vous. Ñu ngi lay jaajëfal, di la ñaan Yàlla liggéey bi am te ni kër Seydi Hadji Malick teg na ko sa loxo nga di ko liggéey, Yàlla na ci Yàlla jàppale ba nga am ci lu ëpp sa njot ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di jaajëfal ñëpp ñu doon seetaan, di leen dig daje incha Allah ci bés bi nga xamante ni moo di le 8, ñu koy amal foofu ci Almadina, ci ñëpp ñëw bu soobee Yàlla, dina nekk loo xamante ni nii lu am solo la. Waaye duñu di ñu jeexal te jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo di suñu sponsor yi, ku ci mel ni Njaay Xéewal nekk fii ci entrée Yoff bi, ci tali bi jëm ci marché bi, ak fi nga xamante ni moo di Philippe Senghor, mu fay jaay ay matériel yu am solo lu jëm ci wàllu écran plat ak réfrigérateur ak li nga xamante ni moo di ay ventilo. Ku ko bëgg rek, boo demee ci Njaay Xéewal, incha Allah di nga ko am ci prix yu yomba yomba yomb. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Ak macha Allah traiteur, moom it ci wàllu lépp loo xamante ni dañ koy jëfandikoo rek, boo fa demee di nga ko am. Jiino traiteur tamit, wax dëgg Yàlla, boo fa demee lépp loo xamante ni bëgg nga ko rek di nga ko fa am. Ak Jili Cuus nga xamante ni moo nekk moom tamit fii di jaay ay dàll yu yoo xamante ni yu doy waar la, dàll yu rafet, boo fa demee di nga ko am. Ak ki nga xamante ni moo di alhamdulilah traiteur nekk fii ci Ndenaat, muy soxna Aram Ndooy, di def ay yu liggéey bu am solo daal. Képp ko xamante ne rek bëgg nga ku la gérer sa xew, moo xam mariage la, moo xam ngénte la, moo xam dëj la, bu mu ci manti doon rek, boo jokkoo ak moom incha Allah lépp loo xamante ni bëgg nga ko rek di nga ko fa am ci wàllu restauration, muy ki xamante ne moo di macha Allah traiteur. Bu ko defee rek laay.
Ndiaga Issa, waaw, dañuy woo école bilingue Al Mahdi mi nga xamante ne ni moom moo ne donner à votre enfant le meilleur départ. Comme ni ma koy faral di waxee, ñoom ñi ci quatre bâtiments yi, macha Allah, am nañu Al Mahdi 1 fële ca Apexi, en face CM Yoff, waaye Al Mahdi 2, Al Mahdi 2 du moins nekk fële ca Apexi 2, Al Mahdi 3 nekk fële ca Nord Foire, Al Mahdi 4 nekk cité Biagui, côté siège Malick Gakou bi.
Ñoom it ñu ngi leen di woo bu baax a baax si émission matinale waxtaan bi. Ndiaga Issa, jërëjëf.
Jërëjëf, mu nekk noonu. Kon loolu moo nekkoon suñu quatrième numéro ci le débat du matin, ñu koy amal saa su ne du lundi au vendredi fii ci Média Info TV. Di leen dig daje incha Allah lundi prochain ngir lan seen beneen numéro li nga xamante ne moo di le débat du matin. Ciao ciao, à lundi. Yàlla na leen Yàlla defal week-end jàmm ak salaam.